Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Maria Sine, yow laay wax, bu ñu fontoo, dañ laa soxla, réew mi bëgg la, jox la bopp. Wutal sa garde corps, boo jiitoo mu topp ca. Bu la pont jam, bu la paaka laa lañ sët aram na la, ndax dëkk bi dalaa soxla. Ngay liggéey liggéey bu doy waar. Sénégal nag, kuy dem la ñuy bañ, ñuy gor say tànk ak di la turum tucc. Bu ko kenn laal, yéen laay waxal nag, bàyyi leen ko tranquillement, bu ko kenn laal, mu liggéey liggéeyam. Ay waay, yéen Sénégal, bàyyi leen loolu. Yéen tamit, kuy dem ngeen ne du fi demee, di gori tànkam ak di ko turum tucc. Bàyyi leen jàmbur bi mu liggéey ngir Yàlla. Waali dofoo dina jàpp la, xam nga àddina nu muy doxee. Wutal sa garde corps, boo jiitoo mu topp la. Lu la munti dal, ñu xam ne lii moo la dal. Waaye ñu naan fii la xar yi jaar ak mbóot baa fa aw ak gëlëm gaa ka pàdd, loolu amu fi. Wutal ku lay garde, ñun dañ la soxla, réew mee la bëgg a jox la bopp. Waaw kay. Xarit baa ngi.
Dama ko namoon.
Ñaari doomu Penda Naar yaa ngi, ñu ngi nii, dawuñu saala yaay coppati.
Dëgg la.
Dëgg la.